Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaaru météo yi. Xibaar yooyu nag di ko tàmbalee ci ngelaw lu takku gu ñuy xaarandi biir géej, rawatina nag ci côte bi li ko dalee Ndar jëm ba Ndakaaru, muy Grande Côte bi. Dana tàmbali na nag tey ci talaata gi bi 5 heures ci ngoon jotee, dana fi desandi nag ba ci alxames bi 15 ci weeru avril bu su 10 heures ci suba jotee. Ñu ñaan leen nag ngeen bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay. Bu loolu weesoo nag, ñu wéy li des ci xibaar bi, tàmbalee ko ci image satellite bi. Gis ki ne asamaan si dana wéy di leer ci daanaka goxu réew mi yëpp, rawatina ci bëj saalum bi, diggu réew mi ba ci goxu bëj gànnaar yi. Bu njàllee ba ci prévision guddik tey bi nag, li ñu seetlu mooy température yoo xam ne dana dal, rawatina ci sowu dëkk bi, li ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru ba ci booru Casamance. Ñi ngi xaarandi 20 degré ci booru Ndakaaru ba ci booru Ndar, 20 degré ak 1 ci booru Ziguinchor. Waaye température yi dana gën a wàññeekoo nag ci diggante Mbour ak Thiès, ñu ngi fay xaarandi 10 degré ak 8. Bu njaalee nag ba ci biir dëkk bi, niñ ko gisee daanaka démb ci altine bi, température yi dina yéeg, dana yéeg nag dem nag ba ci 20 degré ak 5 ak lu ko weesu ci penku réew mi. Ñi ngi xaarandi 20 degré ak 7 ci booru Podor, 20 degré ak 8 ci diggante Linguère jàpp booru Matam, 20 degré ak 6 ci booru Bakel, 20 degré ak 5 ci Tambacounda ba ci 20 degré ak 8 ci booru Kédougou. Bu njàllee nag ëllëg ci àllarba bi, niñ ko seetloo ci fan yi ci dimbale daanaka ci tàmbalik semaine bi, gis nañ que ni fi nga xam ne mooy booru Ndakaaru, température bi dana fa xaw a dal. Ñi ngi xaarandi 20 degré ak 6 ci booru Ndakaaru. Ndakaaru nag, ngelaw li nga xam ne moom moo jóge ci géej gi moo fi desandi, ba tax na température bi du kawe noonu. Waaye nag bu ñu xasee ba dugg ci biir dëkk bi, température bi dana kawe loolu sax. Tàmbalee ko ci Mbour ak Thiès, ñi ngi xaarandi Mbour 30 degré ak 7, 30 degré ak 9 ci booru daanaka Thiès. Bu njaalee nag ba ci biir dëkk bi, ñi ngi xaarandi 40 degré lu teg, 40 degré ak 2 jàpp 40 degré ak 4 ci diggu dëkk bi, li ci mel ni booru Diourbel jàpp Fatick, Kaolack ak Kaffrine. Bu njàllee ba ci penku bi nag, foofu la température yi di gën a kawe. Ñu ngi xaarandi daanaka 40 degré ak 5 ci booru Linguère, 40 degré 5 tamit ci booru Bakel, 40 degré 6 ñu ngi koy xaarandi ci booru Matam. Température yooyu nag dana gën a kawe ni ñu ko waxee léegi ci daanaka ba gànnaar bi jëm ci penku bi, foofu la tàngaay bi di taree ba léegi. Bu ñu jàllee nag ba ci côte bi, asamaan si dana wéy di leer naam, waaye température yi dana dal ndax ngelaw li nga xam ne mooy jóge ci géej gi. Mbokk yi nag, li ma doon xibaar yi, di leen fàttali rek ngelaw lu takku gi ñu xaarandi ci Grande Côte bi, li ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru, tàmbali na nag ci daanaka tey ci 5 heures ngoon bi mu jotee, dana wéy nag ba ci alxames 15 ci weeru avril bu 10 heures suba jotee. Ñu jox leen nag di daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.